Cheikh Ahmed Cissé la di waxtaan ak nandite yi ci diine ji ak jamono ji. Xam nga Yàlla mooy jamono, te Yàlla moo moom diine, te diine ci Yàlla jàmm rekk la. Nit ñi nag di jaawale li dagan ak li rafet, li la neex ak li neex Yàlla, li jaadu ci yow ak li jaadu ci Yàlla. Doomu aadama mbir mën naa jaadu ci moom te fekk jaaduwut ci Yàlla. Mbir mën na koo neex te neexut Yàlla. Mbir mën na ñaaw ci moom te rafet ci Yàlla. Léeg-léeg nga gis doomu aadama xool nit ne kii num ñaawee, te Yàlla bi mu bindee doomu aadama daf ne fa tabarakallahu ahsanal xaaliqiina. Man daal maa ngi tudd suma sell, di màggal suma bopp, di féliciter suma bopp ci mbindeef mu rafet mii ma bind. Kon doomu aadama ñaawut. Dafa am lu dagan nag, am loo xam ne ñun daganaluñ ko suñ bopp. Ñaari bu ñu taxawee li Yàlla daganal képp la ñuy jël. Xam nga ne sa yaay ku mu bokkal ndey ak baay doomam dagan na la pour ngeen sëy, mais am nañu ko seexlu, sœur leen leen jàppee wala frère. Kon li dagan waxtu wu jant wi wàccee mooy lekk, naan, sëy. Su boobaa nag boo bëggee tàndarma lekkal, waaye fi nga nekk bu amul tàndarma nag. Kon sunna ci koor daal mooy dagg koor. Dagg koor boobu nag comme dagan na, bu la neexee sa soxna dagan na la, kon daggee ko dafay dagan. Waaye nag bu ñu rombee loolu ñëw rek daggee sa jabar dagan na, day mel ni lu ñaaw. Waaye dañu war a xam texte bi ne dagan ak xaraam la. Li Yàlla daganal ginnaaw su jant bi wàccee mooy lekk ak naan ak sëy. Bu la neex ci ñett yi boo ko mënee defal. Yërmande sunu borom nag dafay yaatu. Alquran wax ne dara génn ko te lépp xaj na ci. Ñun nag suñu koor dañ koy natt ci jumaa ji ñu dendal. Waaye léegi nan la ñuy def? Jumaa ji dafay salaatu, mu noppi beneen jumaa salaatu, mu noppi beneen jumaa salaatu. Ban jumaa moo am bu baax bi? Kon salaatu daal ci waxtu la. Boo ca yeggee nag fekk yaa ngi doon jëflante, ah yeggagoo gaar ñoom re ñoom re mi ci septième gaar, boo fa yeggagul ñiy salaatu mën nga continuer liggéey rek ba nga xam ne pare nga, nga dem sangu ji, woor sa koor. Léegi nag bu fekkee ne da nga def la ngay def ci guddi gi, tëdd nelaw, koor gi fekk la ci, yaa ngi am janaaba boobule, ndax dagan na wala yàq na koor gi? Yàqul dara. Janaaba ak koor bokkuñ dara, dara leen bokkul. Ma di la fàttali ñetti hadis yonent sallallahu alayhi wasallam yu ma neex, yoo xam ne dëgg-dëgg suñ ko déggee rek suñ mbir dafay baax. Yonent dafa wax mu ne abgadul ibaadi ila llahi man kaana sawbahu gayran min amalihi. Mooy kan? An takuna siyaabahu siyaaba al anbiya wa amalahu amal al jabbarin. Bokk na ki ci ki Yàlla gën a bañ. Yéen ñi nga xam ne jàngu leen, amu leen xam-xamu diine, bu leen fokk mukk ne da ngeen des ginnaaw, déedéet. Ñi Yàlla gën a bañ mooy boroom xam-xam boo xam ne dafay sol mbubbam lis. Bu ngeen wéetee du la wax defaral sa musóor gi, waaye defaral sa sër bi la lay wax ginnaaw bu mu pare. Boroom xam-xam bi mooy ki gën a yées te moom la Yàlla gën a bañ. Kon ñàkk xam-xam ci diine taxut a bon, gàtt xam-xam ci diine it taxut a bon. Waaye mu am beneen xaddis bu ma neex, yéen politiciens yi ak yéen ñi nga xam ne yéenay conseil, yéen a ko moom. Yonent dafa wax mu ne abligu haajata man laa yastatiu iblaqa haajatihi, fa man ablaxa sultaana haajata man laa yastatiu iblaqaha sabata allahu taala qadamay ala siraati yowma alqiyamati. Yow mi nga xam ne jege nga buur bi, jege nga borom kër gi, jege nga ministre bi, jege nga ku mën a doon, del jotale aajo jaam yi ci moom. Yonentu mu ne boo ko jotalee yowmal qiyaam bu ñu yeggee sabatallahu qadamayhi, sa ñaari tànk yi Yàlla daf koy dëgëral siraat ba nga xam ne doo daanu. Yenn saa yi nga dégg sëriñ bi ni mu mënee saafara si boo sangoo li sarax bi, kay ma wax la lu am gaaraati. Yonentu dafa wax bi wax joo xam ne question la. Xam nga laajte ñett la: laajte weddi, laajte dëggal ak laajte ku xamul. Mu ne abtigu rifaata inda Allahi, laajte dëggal la. Yéen da ngeen bëgg yokkute ci Yàlla. Place bu yokk du yokkute ci Yàlla. Nit mën na yokk place am mën na yokk te fekk yéeféer la. Waaye abtigu rifata inda Allahi, ndax da ngeen bëgg yokkute ci Yàlla? Ñépp waaw la ñuy tontu. Xam nga lu ci yonentu teg? Taxlamu aman jahila alayk wa tuuti man xaramak. Ki la xamut, aji mbergaan kanut, yow mii nit xamula tuumaal ci réseaux sociaux yi. Fatou Abdou Ndiaye mii baax ba bëgg a dee kenn xamu ko nga tuumaal ko. Oustaz Mohamed Mbaye mu sell mi wax ci yonantu nga ne daf ko ñàkkee teggi. Ahmed Ndoye mu bëri xam-xam mii wane na ne diplôme taxuta am xam-xam, because some idiots have diploma from the highest university in the world.
Léegi nag nit ki xamula waxal la, nga reetaan rek romb ko mu dem, nga lewet daal ci moom na ko ah ok, ah yàlla baax na rek dem. Beneen bi, nit am mayu la nga may ko, yonentu mu ne rifata inda Allahi, day yëkkati sa daraja ci yàlla. Maa ngi leen di nuyu dëgg-dëgg daal. Bi ma seetaanee plateau bi gis seen couleur yi ngeen zonse nii fëlaale mu rafet, daf ma wan mbégte ne àdduna mën nañoo sañse, waaye dëgg-dëgg Sénégal a dàq sañse te weeru koor la sañse yi di génn. Yal na seen jàmm yàgg. Bu leen fàtte ne àndala buri am na lu baax la, dafay dimbale góor. 77 285 38 38 mooy bu baax bi. Jërë
Terrible. Il est terrible.
Alors Ahmed Cissé, ñu koy jaajëfal bu baax a baax, di ko remercier. Rubrique bi diine ak jamono am na solo lool. En tout cas, merci Ahmed, merci.